Poñ la Ousmane Sonko na ñett yëpp dama koo dàq. Yéen kaay bi des média bi naan weñ waa nga bañee ca mbànjaxaan nga, ndax nee na lànk na. Terewul waxtaan nañ ci élection ngir reporter ko, reporter nañ ko. Waxtaan nañ ci loi d'amnistie, loi d'amnistie wote nañ ko. Waxtaan nañ ci dialogue bi, dialogue am na. Lan moo tax nag moom Ousmane Sonko leeralul dëgg-dëgg dialogue bi nga xam ne am na ko président Macky Sall? Tribune yéen kaay xëy sampub laaj te naan beneen laaj ba moom moo di doxalin bu yees bu njiital Pastef bi jëmale ko ci président Macky Sall. Seral gi lan moo ko waral? Lan moo waral dëgg-dëgg libération Ousmane Sonko bi? Tribune yéen kaay laaj ko. Le mandat yéen kaay jox kàddu Zeynab Sankhare mu dooree woon ca Ousmane Sonko je t'aime, daal di mujjee ci gàcce. Nee na yéene kaay bi naan man de l'émotion à la raison. Moom Zeynab Sankhare naan ba ma naan Ousmane Sonko ma la bëgg, maa ngi ko tegoon nag ci yërmande ak jafe-jafe yi mu jànkonteel. Waaye ca cappaandaw ga ba Ousmane Sonko xam le ni déggoo na ay waxtaan am na diggam ak président Macky Sall, ca laa tàmbalee arrière am gàcce. Zeynab naan bakkan yu bëri daal dinay rot, te rot gi coow li mooy doon jàppale Ousmane Sonko. Tey jii laaj ba moom moo di fa mu mujjee. Rédactrice en chef ma daal di bàyyi jàppoon ni lan lay teg ab naqar la. Ma dem ci sama ruq wéyal fa sama métier, lépp loo xam ne tegoon nañu la ko ma daal di koy mititlu. Tey jii nag ba ma yëgee ni dëgg-dëgg ay waxtaan dafa am, Zeynab ne ca laa tàmbalee am njàqare, tàmbalee jommi ci yow ak ci comportement bi. Sud Quotidien naan ak lu mën a am jàppaleen ni wuri wa dem na këng. Turbine yéen kaay naan kon wax ji moom moo di gëm sa bopp fan la fas yéene féete. En attendant nag, Guèye original, délégué à la vie politique bu gëm sa bopp, naan cellule yu gëm sa bopp yépp pare nan. Fi mu toll nii ñi ngi waajal élection présidentielle bi ne kuy dem xare, waaye nag dañuy xaar consigne di ndigalu Bougane Gueye Dany. Fu mu xupp waa gëm sa bopp fas fa yéene daal di jaar. Dina xamle du yàgg dara moom Bougane Gueye Dany ban candidat la fas yéene jàppale ci élection présidentielle bi, kan la fas yéene lonkoog mbaggam ngir ñu ànd ci la élection. Manipulation yi nag bari na lool, Gueye ne du jàll. Tiitalaate gi, xuppatal gi bari na lool, Gueye ne du jàll. Ak lu ñu mënti wax, ñooy xool suñu dalub xel, xool ka ñu bëgg jàppale, ñu jàppale ko, te kenn duñu ca gëtëng, kenn duñu ca jaarloo. Gueye original la nga naan commentaire yi bëri na, di xamle naan Bougane Gueye Dany tabb na candidat 24 mars am ba noppi. Loolu amul, manipulation la. Cellules yi taxaw nañ lu toll ci 556 ci ay commune, daal dina ñuy taxaw ci alerte. Mani te du yàgg dara njiital gëm sa bopp Bougane di ngeen ko dégg mu daal di joxoñ xool na kan la tabb ngir ànd ak moom ci élection présidentielle yi. L'Enquête quotidien naan kon ak lu mën a am, guerre bi tàmbali na diggante Amadou Ba, coalition Diomaye président. 24 heures yéen kaay naan maan fi mu ne kay dootul président Macky Sall ak Ousmane Sonko, léegi kay ginnaaw président Macky Sall la gars yi di waxtaanee. Le Quotidien naan kon moom président Macky Sall ma nga fas yéene jàppale ji nag candidat am Amadou Ba ca Kaffrine. Walf Quotidien naan kon bi le jàkkaarloo diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko bu mujj bi fii la nar a amee. Le Quotidien naan kon laata boobu moom Ousmane Sonko ma nga naan Amadou Ba day def na kéemtalaay kàttanam ngir maag Bassirou Diomaye Faye duñu génn kaso. Amadou Ba naan kon dara ab danger ngeen ci réew mi, yow ak Bassirou Diomaye Faye. Réew mi Quotidien naan Amadou Ba nga naan ba ma déggee yenn ci ay candidat di wax monnaie locale, di wax naan dañoo war a liggéey wàllu intégration, dama tiit. Ñàkk nañ expérience, ñàkk nañu compétence, boole ci nag ñàkkub sérieux. Te lii ma ni la daanaka foyee Sénégal la. Bés bi Le Jour naan man inspecteur impôt et domaine yi day ñooy xeexoo seen biir. Diomaye nga naan Ziguinchor moo waroon nekk capitale économique ak culturelle bu réewum Sénégal. Amadou Ba naan kuy wax waxu xaalis ñu ne déetawaay ngay wax waxu soppi capital, daanaka ab danger nga ci réew mi. L'Observateur naan fi mu ne ña ngay nax xale yi ci campagne bi, candidat boo ca gis ma nga bokkub xale, yëfi xale nag daal di dugg daar daar ci les campagnes. Le Soleil naan ak lu mën a am ñi ngi ci ligne droite bu mujj bi. Yéene kaay bi naan maan moom Serigne Mboup yokku ba yëg ko la wax ngir Sénégal ak juróom benni pôle régionaux yoo xam ne war na ko daal di taxawal ci 5 at 5 million ci ay emploi ak yeneen yoo xam ne Serigne war na ko taxawal. Vox Populi naan maan ci Kédougou moom Ousmane Sylla maire ba daal dina fay dalal candidat Benno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba diggante Sénégal oriental ak bët gànnaaru Sénégal. Moom Ousmane Sylla daal di fay dalal xelu Amadou Ba. Niki noonu ca diwaanu Tambacounda, Sidiki Kaba ak Mamadou Kassé daal di fay amal mobilisation bu am solo boo xam ne foofii daal dinañ fay dalal xelu Amadou Ba. Lii ko dijee naan man Pape Modou Fall bu dëgg moo wóor, moom it ma ngay raatale Jurbel ak la ko wër. Ministre Issakha Diop, coordonnateur bu comité électoral bu Pikine Est, daal di organiser ak responsable coalition Benno Bokk Yaakaar ni ki démb caravane boo xam ne daal dinañuy wër mbeddu Pikine yi, askan wa daal di leen dar, ay junni junni ci askan wa daal di fegu ci seen wet. Parti yeeg mouvement allié yi daal di koy dar, xam ne continuité ci boppam la ñuy daal di sàkku. Libération yéene kaay naan kon waxtu woowu ñoom candidat yi ku Nekk sa programme, ku nekk sa kàddu jëmale ci askan wi. Anta Babacar Ngom naan bëgg naa ñëpp am accès ci service de base yi, waaye tam 5 million nga xëy naa ko créé ci réew mi. Boubacar Camara naan napp gi dañ koo bàyyee boppam. Idrissa Seck naan sama programme bu njëkk jàmm. Thierno Alassane Sall naan man maay nekk gardien bi nga xam ne danaa sàmm suñu pétrole. Diomaye Faye naan dinaa wax askan wi sama am-am, te naan bu Benno Bokk Yaakaar defal ni man.